Ngaan laale baaxu góor jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité. Way dawlu yi tamit ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag ñu seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne ndaanaan la ci li nga xamante ne mooy làmb, muy Alaaji Modou Assane mu baax mi, le grand reporter. Moom lañ seet si, borom Gaston Production. Ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne mooy combat yu am le 23 février, Gaston Production woote ko, muy si diggante Modou Anta ak ki nga xamante ne mooy Prince. Am na ay combat claf yu nga xamante ne am na fa ay combat yu neex, macha Allah. Dama koy bàyyi mu nuyoog yéen, waaye tamit actualité dinañ ci waxtaan, muy Franc ak Ama Baldé. Dama koy bàyyi mu nuyoog yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Modou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jaajëf Ibrahima. Auzu billaahi mina seytaan rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonante bi, di sant sama ñaari waajur, di la nuyu, di nuyu xës, di nuyu ñuy seetaan à travers Lutte Motivation yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu sama mbokk Bawol Bawol yëpp, rawatina fi ma dëkk muy waa Njeng, waa Kër Abdou, waa Thialène. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu njaboot Sëñ Aliou Diouf Lambaye gi yëpp, rawatina sama sëriñ Sëñ Assane Diouf Lambaye, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di yees lu njébal, di sàkkuwaat ñaan bu baax. Ñi ngi waajal màggal gi la 16 février lay tombel aussi tamit dimanche, muy bis bi nga xamante bi nii ci la ñuy sant Sëñ Aliou Diouf Lambaye bi nga xam ne suur boobu la ko Sëriñ Touba seexaloon. Ñu leen di ñaanal tamit mu paase ak jàmm, ñu jàgg koo def ay édition édition. Di la nuyu baax, di la jox sa wàccuwaay, waaw.
Nuyu ba am na solo. Ñu ñëw rek directement ci li nga xamante ne mooy le 23 février. Fan ngeen toll ci li nga xamante ne mooy wàccuwaay?
Waaw, instant yi moom pare moom, instant yi moom pare. Def nañ benn signature RTS muy le 23 février bi ak le 4 avril bi ak le 27 juillet bi la ñu boole def ko benn signature keroog. Macha Allah, gis nañ presse bi aussi tamit ñëw nañ, macha Allah, liggéey def ci li ñu war a def. Yaakaar naa ne instant yi benn signature moo ci des, bu loolu passé open de presse yi moo des, waaw.
Ok, balaa ñu ñëw ci grand combat bi, ñu ñëw ci calaf bi, ci poule A bi, après ñu ñëw ci poule B bi. Nan nga gisee poule A bi?
Waaw, poule A bi moom nice, parce que boo dee xool poule A bi, ñoom ñëpp léegi ki leen si dugal kenn la, muy ñax jariñu. Loolu moo si dugal Potignan, moo ci dugal Bébé Guy gi ak Tmax yëpp. Première kii bi, tirage bi jàll na bi mu dajee, bi mu amee muy première journée bi doxoon ci diggante Potignan ak ki nga xam ne mooy Tmax. Potignan am si ndam, marqué 3 points. Bébé Guy gi ñëw tamit marqué 3 points ci kaw ñaq jariñu. Ñu war a dem ci deuxième tour bi. Deuxième tour bi nag si la Potignan am ki nga xam ne mooy Tmax, am ki nga xam ne mooy ñaq jariñu, Bébé Guy gi am Tmax. Yaakaar naa ne ñaq jariñu day wëri 3 points, Potignan day wëri 6 points, Bébé Guy gi day wëri 6 points, Tmax day wëri 3 points. Loolu moo tax du yomb quoi.
Mbër mu jóge ci défaite ak mbër mu jóge ci ndam, boobu seen làmb naka la nar a dem?
Waaw, daje bi day metti, parce que kalaaf bu la leeree na première sortie da nga ko ñàkk.
Te lay leer na génn goo kalaaf bi. Parce que boo ñàkkee première sortie, gagné ñaar yi ci topp, yow mun nga jël pays. Sans départ tamit, parce que pays tamit bu demee ba victoire yi tolloo, comprendre nga. Bu boobaa dañuy dem prolongation combat yi, le combat plus rapide aussi tamit dañ ciy dem, xam nga, temps de minutes yeeg affaire yooyu noonu. Mais yaakaaruma ne dina am si bii quoi, parce que yaakaar naa ne ñoom ñaar génn gi dina leer quoi. Léegi nag ki nga xam ne dafa daan woon muy ñàkk jariñu, day ñëw bëgg a rattrapé wu ci kaw Petit Niang bi amoon victoire pour maintenir trois points. Bu dee Bébé Guy gi bi nga xam ne moo daanoon, day bëgg a ñëw, comprendre, confirmer pour am 6 points. Tmax day bëgg a ñëw rattrapé wu pour am 3 points. Moo tax du yomb quoi.
Ok, allure bi Petit Niang yore nii ak confiance bi muy dégager nii, ndax ñàkk bëreeg moom actuellement ci anam bi dina yomb?
Waaye stratégie rek, parce que ñàkk kenn ku ne xam ne TFP bi 2018 première sortie am Pambay da koo daanoon. Deuxième sortie am ti la ñëw jël revanche ci général, parce que général da koo daanoon 2011. Yàlla dogal ba TFP boole leen. Deuxième sortie ñàkk jariñu gagné woon. Léegi nag làmb di doxaat ba boolewaat ko kalaaf ñoom Petit Niang, xam nga ñi ci bokk yëpp, première sortie mu ñàkk ko. Nee na nag le 15 février mooy anniversaire am, xam nga. Xaw ma lan ak lan ak lan, joxe ay indice ba ñëw toog. Mais Petit Niang daal moom nee na pare na daal. En tout cas combat bu neex la daal. Waaw.
Nee na lu Petit Niang foog amul ci làmb ji.
Ah waaw, Petit Niang en tout cas xale la, am na doole, ñàkk moo ko jiitu ci làmb, comprendre na. Petit Niang yàgg na kaa tënk pour ñoom ñaar ñu bëre. Mais yii yëpp làmb la. En tout cas Petit Niang mi ngi ci benn allure boo xamante bi ni am na confiance, parce que bi muy dugg ci kalaaf bi dafa duggaale victoire. Loolu da ciy baax mu am benn confiance bi. Dugg ci kalaaf bi am première sortie nga am ndam. Kon nag deuxième sortie bi, xam nga, da ngay gën a motiver wu pour confirmer, wane ne fii du sa place quoi.
Ban ñaq la ñu war a gis?
Waaye ñaq moom instant yi moom sa waay dafa tegle ay défaites yu bëri. Ñaq instant yi jëratul conseil, du ay coach am wala ay entraîneur am wala comme si man di doon, jëratul conseil, moom xam na fi mu jëm. Parce que tamit mënoo jóge ci Jackson, comprendre, Kewel da koo daan mu jël Jackson, daa daan Kewel. Jóge ci Kewel jël Jackson, Jackson daan ko, mu jóge ci Jackson jël Caatu Yof, Caatu Yof daan ko, mu dugg ci kalaaf bi. Première sortie mu daanu ko, muy trois défaites yu mu tegle. Kon kooku jërul conseil. Moom xam na lim bëgg, xam na fi mu jëm, xam na li koy may, te yàgg naa gagné ay combat tey nga dee ñaq.
Ok, bu dee Bébé Guy gi ak T-Max, boobu làmb tamit.
Waaw, boobu làmb bu neex la, parce que boo dee xool tamit ñoom ñaar soree nañ. T-Max moo njëkk a bëree. Bébé Guy gi doog a ñëw. Mu nekk combat bu neex, combat la boo xamante bi ni am naa yaakaar ka ne mooy gën a gaaw si combat yi, parce que tamit Tmax ku ko xam xam ne méthode de bëreem du ko changé. Waaw, moom bu arbitre bi sifflé day ñëw def li mu am, moo xam mu daan la wala nga daan ko. Match nul moom yaakaaruma ko. Bébé Guy gi aussi tamit saa buy dajee mbër boo xam ne bëreekat la, seen combat du yàgg. Wala bu yàggee rek day metti ci côté xeex ba yooyu, moo tax combat bu neex la.
Poule B bi.
Waaw, poule B bi mi ngi noonu. Poule B bi jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, comprend. Ambroise moo ci duggoon gaañu génn. Règlement bi may Ibo comme bëreegul, may na ko mu génn, mu génn. Ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal seen yeneen combat tamit, parce que Ibo yaakaaru làmb la, Ambroise yaakaaru làmb la. Ci la Eumeu Junior ñëw ak Garo Gar. Phase première yi ci lan amoon Sey Jàmbar ak Bébé Talla, ñoom ñaar kenn ku ne benn point nga marqué parce que dañoo match nul. Léegi nag fi mu ne nii seen deuxième combat yi mooy combat, parce que deuxième combat yi ci la am Garo Gar ak Sey Jàmbar, muy combat bu neex. Nga am Eumeu Junior ak Bébé Talla, ñoom ñaar tamit kenn ku ne di wuti 3 points. Sey Jàmbaar ak Bébé Talla ku ne di wuti 4 points. Eumeu Junior ak Garo Gar ku ne di wuti 3 points quoi.
Mais poule boobu métti na de.
Waaw, mënta yomb. Poule boobu moom mënta yomb, parce que boo dee xool mois de avril bi du am kalaaf, combat rattrapé moo ci am ci diggante Eumeu Junior ak Garo Gar pour ñu mën a dabe ji gaaye. Mais du yomb parce que Sey benn point la am, Bébé Talla am benn point, ñaari amaguñ point quoi.
Ok, kuy favori ci poule boobu?
Waaw, poule boobu am na ñu jox favori bi nag Garo Gar, am ñu ko jox Bébé Talla, am ñu ko jox Eumeu Junior. Sey Jàmbaar daal nee nañ mooy tokaar bi, te moom nee na moom dugg ci pour participer, da cee dugg pour jël ko. Parce que nag gars yi yaakaar nañ ne kalaaf bi trois combats la ci am, trois défaites, te premier combat wane na ne moom am na lu mu ci man quoi.
Comme mun na fa créer dara.
Non, luy loolu bañ a mën a créer surprise, say gars yi mënuñu ko de. Parce que bu dul dara dafa mën a bëre, am fit, am xel, ba pare yeewu yeewu ci bëre. Waaw, moo tax lu mu am ci kalaaf bi bu mu leen bett de, wala man de du ma bett moom lu mu ci am. Waaw.
Macha Allah, dañuy ñëw ci daj dëpp gi, mooy Prince ak Modou Anta. Seen première gisante bu ñu taxee photo wu gars yi dañ ne Modou Anta est-ce que war na jël Prince ak ci allure bu muy dawee nii? Ñu ñëwaat gisante waat am lu changé.
Nan nga leen gisee?
Waaw, dem waaji la rek. Xam nga biñ leen di présenté TFM boobu, Prince mi ngi jóge ci combat, Modou Anta mi ngi jóge ci combat. Mais Prince bi mu jógee ci combat yàggul, 28 juillet la woon, moom ak Jokkel. Modou Anta bi mu jógee ci combat bi mois de novembre la woon, moom ak Alioune Seye 2. Xëy na dafa nekkoon ci baisse de forme, mu nekk ci série de défaites, tegle deux défaites contre Diène Kaïré 4 avril 2021, amaat beneen défaite à 2020 novembre 2023, presque 2024 ci Alioune Seye 2. Allure bi day wàññeeku. Prince nekk benn espoir biir Pikine boo xamante bi ni 2022 la ñëw, comprendre nga, premier combat am daanu ci bébé xay ba ni mu teglee série de victoire, plus de sept victoire wala huit, faaw mu nekk ci confiance. Moo tax Modou boobu dafa nekkan ci baisse de forme. Bi combat bi taxawee nag, gars yi gis image yi, ñii partagé ko ci TikTok yi, ñii def ko fu nekk, ñu ne combat bi amul ci sens. Ci la dem Maroc waa ji. Comprendre ba keroog la ko Prince di doog a gisaat bët ak bët. Man tamit keroog laa koy doog a gisaat bët ak bët, parce que ba ñuy signature TFM boobu déw ma woon, boobu maa ngi woon Walfu. Mais en tout cas, de toute façon, combat bu baax la. Xam nga bi ñu leen di présenté boobu, Modou dafa jeexoon. Moo tax bi gars yi dellu si waatee, ñu yaakaar ne Modou dafa ëpp doole Prince. Mais Prince nañu xam ne njool la, njool kese doole la. Njool kese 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 doole la, te booy bi mi ngi màgg quoi.
Ok, mais dernier face to face bi gis nañ Modou Anta am nu muy communiquer ak booy bi, mel ni ku koy jéem a napp. Est-ce que loolu mën na koo indi ci làmb ji ba booy bi xof ko ak yooyu?
Ah non, booy bi nag booy Pikine la de, napp de waru koo tiital. Xam nga làmb nag ay napp ak xam nga ay waxu suuf. Yooyu yàgg na ci ay saaga yu demee noonu. Xam nga yooyu moom ay waxu suuf la rek. Xam nga mbër moom bu leen contrat boolewul, xam nga jàmm rek ngeen di yéenante, mais bu leen contrat xasee boole, sa waay fu waay xam dafay dugg. Loolu la rek. Mais Prince moom, ku daan dem mbapat boo xamante bi nii amul règlement, amul dara. Boo daanee gaay dagg daw dugg ci biir, buñ la wëree ndomba daw dugg ci biir. Du ay signature wala lamb ju am règlement ji mooy tax ñu lay napp ngay xof. Waaw oui.
Mais ñu ngi doon bëreel ak kii du benn de.
Kan la, Prince?
Waaw.
Ah waaw, parce que nag kaay ma wax la, daan Modou Anta day am benn level bu mu koy yóbbu. Parce que bul fàtte ne Zarko bii lëmbe làmb ji, Modou Anta ko mujjee daan 12 mars 2017. Assane Ndiaye moo ko tëggoon drapeau Aïda Mbodj. Boobu ba tey nag Zarko daanuwul. Ba pare daan fi ay caat, daan fi ay bàcc seras, daan fi ay Baye Mandione, Mamadi Ndiaye, Soko Sim et tout. Kon nag bu suñu borom dogalee ba Prince mujjee dugg ci làmb, gis nga moo tax wërsëg, billaay wërsëg kenn xamul lu mu doon. Wërsëg ak ab dig ñooyam. Moo tax sa wërsëg bu ñëwagul, bul fi nekk di xëccoo mu jaral la ci dugg ci loo wërta dugg. Xaar ko rek, heure bu ñëwee yembees la ñuy wax. Prince mii bi muy dugg ci làmb boobu, xoolal fekk na sa waay 2022. Yàggul. 2022 léegi xoolal mu teg ci ñaata combat, plus de huit combat wala neuf combat, ba pare am cachet boo xamante ne ay mbër jiitu nañ ko biir Pikine mënuñu koo am. Kon li jare sant Yàlla dafa bëri. Mais nag am na client bu mu dul yàkkale fenn. Parce que Modou Anta nag yàgg naa bëreek ay njool. Soko Sim njool la woon. Baye Ma Njoon njool la. Mamadi Ndiaye njool la. Te ñooñu ñëpp baat ak tontu la. Mais Prince nag xale la boo xamante bi nii dafa aay ci ndaama. Man dama am chance su seetaan ko mbapat. Muy bëree sama kanam avant muy dugg arène. Yi ma ko seetaan yëpp musuma gis benn ndaama daan ko. Am na mbër yu bëri yu ma mën a tudd seen tur, daan na leen sama kanam jël yu rëy. Yaakaar naa ne mënul loolu. Moo tax nag en tout cas combat bu neex la.
Waaw. Ñu gis Prince day attaqué te combat am du yàgg. Modou Anta nan la war a recevoir Prince?
Waaw, ni mu bëree ak Yékini Junior rek. Waaw, ni mu bëree Yékini Junior rek la war a bëree ak ki nga xam ne mooy Prince. Ni mu bëree ak Baye Mandione la war a bëree ak Prince de stratégie. Prince aussi tamit war naa mën a cadrer Modou Anta, xam nga, ba jàpp ko fi mu ko bëgg a jàpp sans Modou Anta jàpp, mu def ko li muy def dem ñibbi. Modou Anta aussi tamit bu fekkee ne expérience bi mu am mi ngi ci moom ba tey, faaw mu wone Prince ne ko am nga faay, parce que yow ak sama rakk yéen a tolloo. Waaw, xam nga lu sama rakk mënul ci man, yow waroo ko man ci man quoi.
Bëre bi di Prince di bëree arrangé na Modou Anta?
Waaw, xam nga mbër nag ça dépend, parce que mbër bëre bi muy bëre saa boo ko ca yeggee mën na laa daan. Prince lu coow li xóot xóot ba nga ne taral tànkam bu awoo sa loxo mën na la mboot. Te Prince mbër la boo xam ne man gis naa mbër daw loxo yi nii, loxo la doon doxe de nii comme maanaam nii. Ba waa ji laxasu ndigg li rek mu tourné ko. Loolu mbapat la woon sama kanam. Mais Modou Anta nekk na si mbër boo xam ne dafa naqaree bëreel, neexut a bëreel. Modou bu ci nekkee curki jam xanaa mu bañ ci nekk. Mais bu ci nekkee comme ni mu ci nekkoon contre Yékini Junior wala ay Thiat wala ay Baye Mandione, saa bu ci neppee def exploit bu rëy. Parce que moom bëri na jom, mën naa bëri, am na fit. Te am na xadar. Bu ci nekkee moom sawa quoi.
Modou Anta bu pare, Modou Anta bi nga xamante ne bu ñëwee dafay daa ñàbb, est-ce que Prince war naa diriger boobu làmb bëre bëre bi yëpp?
Non, Prince moom, kaay ma wax la, bu ma doon mooma du ma yàggal combat benn yoon, parce que loo tàmmul tàmmoo ko. Man ngaa ñëw yàggal combat bi, xam nga ay faay am. Comprendre, Modou Anta feeñal faay yooyu noonu. Moo tax bu ma doon mooma, bu arbitre sifflé, damay cadré Modou Anta, teel ko fee jëlee. Modou Anta nag, bu ma doon mooma, dinaa xeex ak Prince ba dutloo ko. Ba mu xam ne instant yi nii mi ngi commencé am dut ci man.
Prince war na topp fugg bi, bu ko Modou Anta wooyee ci xeex mu répondre, bàyyi bëre bi.
Non, Prince moom, combat bi li ma koy digal, lu mu mënul bu mu ko def. Lu mu mënul bu mu ko def, bu mu di ñëw di jéem yoo xamante bi nii mënu ko. Moom na def li mu doon def, ay adversaire am di leen daan dem ñibbi. Modou Anta aussi tamit na xam ne xale bii muy bëreel, comprendre nga, bokkut ak yeneen xale yi. Comprendre, en tout cas combat la bu équilibré quoi, boo xamante bi nii kenn ku nekk mën naa daan.
Am na solo. Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy combat bi nga xamante ne mooy le 16 février. Bi nga xamante ne moo dox si diggante ki nga xamante ne mooy Ama Baldé ak Franc. Boobu làmb, Modou Anta, nan nga ko gisee?
Waaw, combat bu neex nag, combat bu neex boo xamante bi nii sa waay. Ah, gaa yaa ngi wax de, mais communication yi dina gën a changer de. Waaw, man daal gis naa ne Ama pare na quoi, Ama pare na, Franc pare na. Ah oui. Dina neex de. Waaw, dina neex de.
Kuy favori ci làmb ji?
Ama mooy favori. Waaw.
Loo wax Ama?
Non, parce que nag bokkuñu fuñ jaar nag. Bokkuñu fuñ jaar quoi, parce que tamit tàkkusaan yu mag yi nga xamante bi ni Ama bëri na ko ci làmb, gañe ko ci làmb wala ñu gañe ko, Franc yegg gu fa. Parce que Franc mën na ne presque 2014 la ñëw. 25 décembre 2013 la ñëw. Comprendre nga? Bokkut ak ki nga xam ne nag 2009 la ñëw. Presque novembre sax 2008 la Ama ñëw. Le fait que mu gañe yenn combat yi, jànq combat jànq bu toll ni Malick Niang nga gañe ko. Ak bam cay toll, 10 combat 10 victoire, mu njëkk koo déggloo muñal. Xam nga, njëkk loo déggloo muñal bébé Saloum ca ba muy bébé Saloum. Ba ci Baye Pël sax, xam nga bari na ñu mësul dégg muñal, moo leen njëkk déggloo muñal. Ku ci mel ne tàkkusaanam gaa soosu ak Tafatine. Xam nga, ak Modou Lo. Xam nga nag Franc amagul bis yooyu. Moo tax Ama mooy favori quoi. Man favori foofu laa koy nattee. Ki nga moo la ëpp ay tàkkusaan yu mag, ëpp la ay combat jànq, ba pare gagné ko. Ba pare jiitu la ci làmb. Mais bu doon favori du ma ko teg ci ay doole gën cee nekk ak yooyu noonu.
Su ma la laajee enjeu wu combat bi lan la, lan nga may wax?
Waaw, bëri na, bëri na. Derby Pikine Parcelles la. Parce que bul fàtte ne daaw moom, daaw waa Parcelles xaw nañoo rey waa Pikine. Mais ren moom Pokola teel naa soqi waa Pikine. Léegi nag ñuy xaar le 16 février, diggante Mbacke Faye soq bu ndaw, diggante Franc Ama. Derby bi moom mënta ñàkk. Gis nga Parcelle bu njëkk dañ doon wax ak Fass ak Fass Pikine. Mais léegi Parcelle Pikine la, parce que le fait que espoir yi fi la ëppee. Te saa bu ñuy dajee, rancune bi day am, rivalité bi day am, mooy waral coow li di bëri. Moo tax mbëru Parcelle bu ndaw ak mbëru Pikine bu ndaw, saa boo leen boolee rek derby bi day ñëwaat. Parce que ñoom grand yi ñoo ko dund quoi, ay Eumeu, ay Modou et gars yooyu quoi.
Am Franc mën na dàq bëre Ama Baldé?
Mën na dàq bëre. Non, Franc sax mbër mën na koo dàq bëre, mais daa dàq daan mbër. Franc dafa xam ne ñiy daanee mbër quoi. Comprendre moom, par exemple boo doon xool arène, 13 combats yi am 13 victoire. Ak Ama combat yi mu am yëpp. Presque Ama 13 victoire wala 14 victoire. Jël yu spectaculaire yi nga xamante bi ne Ama wone na ko, Franc wone ko. Comprendre, Franc bëre bi dafa wóor, du ay bëre yoo xamante comme genre ay bëre kan yenn gars yi ni lan lay daan jël yi bokkul quoi. Waaye.
Jàppal ma jàpp arrangé na Ama Baldé ci làmb ji?
Non, bu ma ko andi woon du ma ko defloo jàppal ma jàpp kat. Du ma ko defloo quoi. Comprendre, Ama bu ma ko andi woon, ñaari pied droit ci lañ. Ba arbitre bi sifflé, damay léewtoo dem ak Franc ci lang gi. Bu ma demee ba jege saako yi sama digganteeg fii, ma commencé samp xeex ak moom. Te bu may xeex ak moom, du ma xeex ak moom gauche droite. Ay direct yu saf laay xeex ak moom. Bu fayoo anoa bañu ma ci sax mu touché ma yóbbu ma ardo. Waaye man lii sama reef man Ama Baldé mooy touché Franc wàññi ko ba jéem koo yóbbu ardo. Parce que mbër nag bu fekkee ne musul daanu, musul dem ardo, musul kawo, musul mi-temps, da ngay ñëw jéem a chercher loolu. Waaye fekk mbër boo xam ne ku mas a jàpp daan na la, nga ñëw jàppanteeg moom, dalay boole ci lim bi. Comprendre nga? Moo tax nag Ama combat bi daa war a arbitre bi siffler. Comprendre nga? Mu def déplacement dem ba ci côté saako yi, mu taxaw fi bëre fee léewtoo feek Franc. Jéem fee xeex ak moom. Ñu daje ci ay coups ba mu jéem a touché Franc, bu jaree ñu séddoo génn saako yi. Ñu dellu si waat. Comprendre, loolu bokk na ci li koy may ndam ci combat bi. En même temps bu jàppante ak ki nga xam mooy Franc, na fexe ba Franc bu mu sol Ama Baldé. Parce que Franc bu la solee gauche wala mu sol la droite, dafa am possibilité pour wër la ndomb. Kon Ama na éviter Sol bi. Ba pare buñ jàppante, Ama na ko teg bopp di dóor ci suuf. Comprendre loolu? Bu ko defee, ñoom ñaar sax mën nañoo bëre lu ëpp 5 minutes.
Ok, bisu Ama wootee bëre, lan lañ nar a xaar ak lan lañ nar a gis?
Waaw, Ama bu fekkee ne dafa woote bëre, bu boobaa lenn mën na am: Franc forcé bëre, mu def ko contre kele, jéem ko rappel trois appuis, wala soit Franc yegg ci tànk bi mu rappel ko. Parce que Ama tamit am na weccatu bëre lool sax. Waaw, ñi ko xam dëgg xam nañ ne mën na bëre. Waaw.
Ama nan la war a recevoir songum Franc?
Kan, Ama? Non, mooy li ma la wax rek. Parce que dama ne la sànq, Ama bu mu nangu Franc sol ko gauche wala mu sol ko droite. Beneen bi ci topp, bu mu nangu mu yegg ci ngemb li. Beneen bi ci topp, bu mu nangu Franc bal ko ba pare jël bopp bi teg ko fii ci dënn bi. Loolu bu ko defee da koy daan facilement. Comprendre nga? Ama na invité lool. Beneen bi ci topp, na xeex ak Franc, parce que Franc musul dem ardo, musul kawo, musul faju, musul mi-temps. Mbër boo xamante bi ni 13 combats am yëpp nag yooyu xool nga ne musu koo def. Mais cherchel nga jéem ko koo def, parce que boo ko defee dut dina am ci moom, moom mu xam ne ñama amoon ak kii ma am do tey bokkul. Tey am naa client.
Ok, ku Ama mun na yàq làmb Franc?
Ku bu ne mën naa yàq làmb, sama ku sax mën naa yàq làmbal Ama Baldé wala Franc. Waaw, ku moom fu mu dal mu metti.
Comme ñu door mbër mu perturbé wu mooy loolu.
Non, si sa waay, ku làmb day ànd am ak lu mu àndal xalil. Jouru làmb. Nga mooy Ama Baldé. Ba arbitre bi sifflé, pied ñaari pied lañ, droitier lañ, dañuy jàkkaarloo direct. Franc xam nga daa recevoir adversaire ñëw dóor ko mu remise la. Parce que Franc kenn ku ne xam na ne ay remise direct la lay dóor. Da la koy delloo. Ba arbitre bi sifflé, damay dagg jéng yi dox ci kaw Ama. Xam nga Ama daa jëli mbër. Bu ma doon Franc maay jëli Ama. Bu arbitre sifflé dama koy dóor, bu Ama répondre ma yegg ci moom bëre. Parce que Franc lenn laa koy wax, na tàpp tànku Ama Baldé bi, tàpp tànk rek yéegal loxo bi ci ndigg li. Comprendre nga? Jéem a centré Ama Baldé. Parce que Franc képp ku mu sol ci loxo droitam bii wala mu sol la ci loxo gauche bi, dina la sotti nga déclenché mbot mu suruxal la wër la ndomba. Wala soit dina la fàqat nga ñëw mu delloo la placage. Wala soit dina la fàqat nga ñëw mu yokk loxo ba ci devanture ba tegal la seize. Loolu ay bëreem la, dafa am possibilité bëre. Franc gars yi mën nañ koo dàq bëre de, mën na bëre de. Mais gars yi mën nañ koo dàq bëre, mais da leen a ëpp technique bi ñuy daane mbër. Bu la jàppee, fi mu lay daan da koo xam te du ci sonn. Facilement da lay daan te du ci sonn.
30 secondes, ñoom ñaar ku si nekk wax nga ko sa morom ci laa lay daan.
Non, mën nañ ko seddoo. Gis nga làmb moom, ñaari attaquant bu ñu dajee. Comprendre, ñaari bërikat, ñaari xeexkat. Ay 30 secondes sax xeebal prib dipp sax mën na ko nekk. Parce que tey nag làmb dafa doy waar. Bu fekkee ne kii bëree, kii di dindi, pour ñu bëre 30 secondes, xam nga mooy loolu du mën a nekk. Mais bu fekkee ne ñaari bërekat lañ, dañuy ñëw xeex si bëre, mën naa jeex ci 30 secondes, moins 30 secondes mën na ci jeex. Ñoom ñaar sax kaay ma wax la, mën nañoo ànd dem faju ji de. Wallaahi.
Àndandoo dem.
Tey bu fekkoon arbitre sifflé nañ ñoom, làmb des fois day demee noonu, arbitre sifflé rek nga gis ñaari mbëri léewtoo rek dem saako ya. Xam nga bari na làmb yoo koy gis. Arbitre sifflé rek ñu def nii rek dem saako ya. Buñ fa defee foofu ñoom ñaar ñu taxaw ñëg xeex am njaay joxal jóob dóorante tell tër stade bi yokku ñu ànd génn saako yi ñëwaat. Buñ ñëwaatee, buñ songowaatee dóor, arbitre bu xoolee dina am ku naaj. Ah oui.
Ok. Seen shooting bi nan nga ko gisee ñoom ñaari mbër yi?
Waaw, Ama Baldé boo xamante bi ni pare na par rapport ak contre Papa Sow, par rapport ak contre Modou Lo, par rapport ak contre Gris. Ñetti combat yooyu yëpp passé, bii la ci gën a pare. Franc aussi tamit combat mi passé yëpp bii la ci gën a progressé ci wàllu masse. Mais dama gis ne seen shooting yooyu ñu shooting duñ ko bëree. Parce que shooting gars yi buñ koy def, xam nga combat du jege seegut. Loolu mooy réeral gars yi. Shooting mën na nekk un mois ci ginnaaw. Mën na nekk 2 semaines ci ginnaaw. Ñu bàyyi ba combat bi des un mois wala ñu bàyyi ba combat bi des 15 jours ñu doog koo génne. Yow nag boo jàppee ne shooting yi léegi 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 la, da ngay réer. Instant yi boo xooloon Franc, poids am daf koo wàññi. Boo xooloon Ama, tey poids boobu mu maintenir noonu, dina ko yokk tuuti.
Ok. Mu la jeexal yow mooy Lac Rose ak ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago boobu làmb.
Daa làmb la rek, làmb boo xamante bi nii tey Liss bu ma ko andi woon, bu arbitre bi sifflé, comprendre nga, dinaa jéem a jege ki nga xam mooy Lac Rose, comprendre nga, jéem a dam yeeg moom, def ak moom combat rapproché. Bu dóoree ma fayu, bu dóoraatee ma fayu, buy dóor si ma déclenché, ma juyaloo ak moom, jéem a sëkk ca geño ya, xañ ko ngeem bu jéem a bëre. Lu mel ni ay demi flexion, lu mel ni ay jéem a jàpp tànk, lu mel ni jéem a caxabal wala fàdd, affaire yooyu ma jéem koo chercher. Sur le veau tamit ma léewtoog moom combat distance. Parce que Lac Rose xeex ci distance nii, fooru ci, da nga koy gis day def nii. Fooru ci quoi. Lac Rose xeex bi mu man mooy xeexu jàpp la.
Kon Liss, ñaari cherche loolu rek ngay jéem a chercher. Benn nga jàpp Lac Rose sans mu jàpp sa ngemb. Nga jéem a forcer kele daan ko, wala nga forcer kele dugg ci PS am mu nax la daan la. Beneen bi ci topp, Lac Rose bi moo ko andi woon ba arbitre bi sifflé, damay cadré booy bi rek, tàllal ko sama loxo ba mu jeex tàkk, fu mu aw ma cadré ko. Bu dóoree ma fayu. Fu mu aw ma cadré ko. Bu booy song see ma sol ko. Bu ma ko solee jéem a sëkk ñaari géño. Lac Rose am na possibilité zongale. Lac Rose day plaqué, Lac Rose day caxabal. Te aussi tamit yor na coup droite, coup boo xamante bi nii day jeexal làmb, parce que loxo bi day diis. Saa bu la koree, bu la ko dóoree ñaar ñett nga bàyyi, balaa ñeente rek bu la dóoree mën ngaa kaw.
Maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité, di la kontaane.
Waaw, di leen jox di daje rek, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi, di nuyu suma gaay yëpp ñu ñuy seetaan, suma xarit ku ci mel ne Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Aliou borom Ramdaan Kuti, suma waa ji, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Galso 94 maa ngi koy siyaar. Tafatin bu Kër Ndiaye Lo, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam, di ko wax ne ko gëj naa koo dégg, maa ngi koy siyaare bu baax. Ku ci mel ne suma benn frère di mbokk ndeyu Saa Touba muy Ablaye Lam, maa ngi koy nuyu bu baax. La jantal grand, di la siyaar, borom États-Unis, di bég si yow, di kontaan si yow bu baax a baax. Xale di leen jox di dajare ba beneen yoon, incha Allah.